Asalaamaaleykum rahmatullah, xarit am di jàmm yi, maa ngi leen nuyu, di jaajëfal ñëpp, di leen di kontaan bu baax a baax a baax. Donc ñu def benn vidéo bu ndaw rek pour apporter sunu soutien au ministre de la Jeunesse, ginnaaw bi ñu dégloo Pape Abdoulaye Touré mi nga xam ne yaakaar naa ni xel mi commencé na dem, accusation yi mu def te dara du si dëgg. Ñi nga xam ne ay Sénégalais lañ yu bëgg Sénégal, bu ñu dégloo Pape Abdoulaye Touré, lii nga xam ne def na ko ci sorteem bi barki démb, ñëpp xam nañ ne ay sos la, sos yoo xam ne mu ngi ko jëmale nag si ministre de la Jeunesse di Pape Malick Ndour. Abdoulaye Touré, président Macky Sall sax la ñuy wax moo ñu xaw a tooñ, wax dëgg fa Yàlla, parce que bu leen bàyyi woon heure gis kaso bi ngeen purger seen peine, nar a tëdd benn 20 ans de prison, du ngeen tal génn di victimiser wu, parce que yéen heure bi waru leen woon dund, waru leen woon dund, parce que da ngeen jël benn Ousmane Sonko mu gën a leen seen ndey, gën a leen seen baay, gën a leen Sénégal, gën a leen kilifa diine yi, gën a leen ñëpp. Lu ngeen ci góobe nag da ngeen ko waroon a gar. Yow mi juddu toll ndaw, jàng ba fi nga toll, dem université, heure bii nga waroon continuer sa njàng, tekki, teral say waajur, defoo loolu, ñëw topp benn Ousmane Sonko ba tey li la dal dal la si. Da nga war a noon noppi. Da nga toog ne dañ laa torturer, dañ laa moy. Buñ la torturer woon doo wax, te ñëpp xam ne ñëpp fenkat nga. Xoolal say ñaata publication nga def, ñëw taxaw ne door nañ la bal, jékki-jékki ñëwaat ne bal bi bal blanc la, lépp di victimiser wu, di fen. Keroog bañ la jàppee tëj la si kaso bi, gis nañu sa yaay génn naan léegi nga dee. Koo xam ne ñu ngi naan léegi mu dee, nga génn, waroon na tal sa bopp faju, nga toogaat di def ay point de presse di fenal monsieur le ministre de la Jeunesse. Xamal ni monsieur le ministre du la tontu, amul sa jot. Ñun ñi sax tuuti nañu pour tontu la, bëgguñu la sax tontu, pour te donner du buzz la ñuy wax, parce que yéen kenn xamul lu ngeen bëgg, kenn xamul lu ngeen bëgg. Xaj sax moo leen gën, parce que boo fenee say fen bala police wala gendarmerie di jàpp, fan la la jàppee? Est-ce que da laa fekk sa biir kër jàpp la? Déedéet, dala fekk ngay taxawaalu, demoon am intention pour lakk këru Mansour Faye, am intention pour lakk kër ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour. Hey, heure bi buñ la faatoon, booy dee, Yàlla suñu Borom sax dalay lakk si safaraam googu. Kan moo leen ko jaraloon? Ousmane Sonko. Nañu dem na suba manifestation amaat, nga naan da ngay dem di lakk kër Mansour Faye wala leneen. Président moo baax sax moom mi leen jéggal. Pape Malick Ndour, encore une fois, amul sa jot, du ma sa am sa jot. Génnal si réseaux sociaux yi, jéemal yàq der. Ñëpp xam nañ ne Pape Malick Ndour jeune la buy taxawu jeunes yi du matin au soir. Lu ko président Macky Sall dénk si lay dox, mooy liggéey pour un Sénégal meilleur. Étudiant la woon comme yow, nekk université. Pape Malick Ndour mësul santaane taal université, tandis que yow tey Pape Abdoulaye Touré, bu ñu laqee université ba sa loxo génnu si. Manifestation pour ceeb wala dëwlin musoo dem, waaye pour ay Sonko nga naan da ngay génn dem naan da ngay woote patriote, gisagoo dara. Donc sa accusation yi, sa fen yi, ñëpp xam nañ ne ay fen la, loolu fondewul. Ministre de la Jeunesse, encore une fois, amul sa jot, du la tontu, du la faale. Ñun ñi suñu bopp amuñ sa jot, moo tax sax duñ la defaral live vidéo bu 2-3 minutes lañ lay defaral pour rek wane na ko sa ay fen du jàll. Lii moo tax ñu ne ànduñu si amnistie bi. Dañ leen di amnistie, yërëm leen, jéggal leen, ndax seen yaay fii la ñu toog di jooy, seen i baay fii lañ toog di jooy: "Macky Sall, dimbali ñu, dimbali ñu." Yërëm leen, ngeen génn war a xool nu ngeen dimbalaatee seen njaboot. Toog fii di naan da ngeen victimiser wu, di accuser ay nit. Lan nga doon wuti ji côté Liberté 6 extension bañ lay jàpp foofu? Da nga toogoon sa biir kër, da nga toogoon sa kër jabar, du da nga demoon di taxawaalu ji pour taal dëkk bi? Gat sa gat sa gat sa gat sa kay, loo si góobee gar ko. Bu beneen noonu tey ngay xam la dëgg la. Dañ laa torturer, torturer guñ la sax. Buñ la dóoroon ba rey la it doo mujj fenn, parce que ñiy dee gënoo leen. Encore une fois, ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour amul sa jot te du mës a am sa jot. Vive le Sénégal, vive Pape Malick Ndour, vive président Macky Sall. Amuñu pour wax si yow wax ju bëri. Fenkat bi nga doon, ñëpp xam nañ ne menteur nga. Lu defkati ñaawtee fi def, mais lu defkatu ñaawtee fi defati mooy nit yu bon yi. Lu ñu defati dem bay jël ngànnaay di ko jëmale si jigéen, di ko gaañ, di ko toroxal, jigéen boo xam ne lenn rek moo tax ñu een ko, lenn rek moo tax ñu bañ ko, mooy bokkul ak ñoom gis-gis. Loolu kese la, du leneen. Boo xoolee tey commentaire yi, ñoom ñi nga xam ne ay nit yu bon lañu, ñoom ñi nga xam ne si njabootu rebelle lañu bokk, ñoom ñi nga xam ne ay nit yu yées lañu, seen commentaire yëpp danoo kontaan le fait que ñu def jëf ju ñaaw ji di soxna soosu Maimouna Ndour Faye. Lépp nag am na lu ko waral, te ba yeboo it yeneen Sénégalais tiit. Man de tiituma, wax dëgg fa Yàlla, parce que si banlieue laa juddoo, ci laa yaroo, ci laa màggee. Te it avertir naa fi depuis keroog, sauf qui peut, foofu leen toll.
Sauver sa bopp, sauver sa njaboot, sauver sa dëkkandoo. Nit ku ne wutal say matuwaay. Réew mi moo toll foofu. Nit ku ne wutal say matuwaay, dara bañ laa bett. Man de fagaru naa yàgg na, moo tax it maa ngi am jàmm ak salaam boobu ba léegi. Parce que nit bu yore paaka moom jëm si yow, wala yore jaase jëm si yow, yow nga yore fetel, yaakaar naa ni looloo ëpp doole. Bi ñu gisee ñu nekk 18 millions d'habitants, ñu nekk ci politique, ñii di politique, ñu tuuti lañu ci mim réew, bëgg a téye otage sénégalais yépp. Gis ngeen la xewoon ca Touba, ay junni nit génn foofu, yàq, saboté, toj. Gis ngeen lu xewoon ca Dakar, lakk bus, toj, yàq Auchan. Ndax lan? Ndax politique. Politique boo xam ne amoo si dara, mariirandoo dong ak reewande. Police def liggéeyam, gendarmerie def liggéeyam, ñu jébbal procureur, procureur def liggéeyam, jéggal monsieur le juge, jébbal ko monsieur le juge def liggéeyam. Mooy lan? Mandat dépôt. Xaj moom tëj rek, xaj tëj rek, da tagak damm caaba ba, parce que xaj du changé. Xaj boo ko tëjul, bu génnee rek day gën a mer, da lay mat. Loolu moo dal Maïmouna Ndour Faye. Ñii ñu tëjoon ne karak, ñoo doon toog si prison yi di dégg Maïmouna Ndour Faye naan ñii ñu jàpp, ñii ñu jàpp, ñu amal ko bëñ. Moo tax ñu génn ñëw jëf ko jëf ju ñaaw ji. Soriwul foofu, mais lépp rek entourage président Macky Sall dañuy tooñ askan bi, parce que le fait que ñu naan dañuy def ay amnistie ak dañuy def ay dialogue ak dañuy def ay jéggal ak, loolu moo fi jeex. Ay dialogue, ay jéggal, loolu moo fi jeex. Président Macky Sall, wàccoo nga ak sénégalais yi. Président Macky Sall, wàccoo nga ak sénégalais yi. Li nga naroon a defaral sénégalais yi, defaral nga ko sénégalais yi. Sénégal gi nga fekkoon, Sénégal gu torox, Sénégal gu tilim, Sénégal bu maare dee taali, nga ñëw ba def ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin. Li la war rek jamono ji mooy comme ñii dañuy jaay dofange, di jaay reewande, politiciens yi di bëgg jàppee askan wi ay golo. Réew mi na ko armée bi jël. Je suis pour na armée bi jël nguuru Sénégal, ñu daal di doxal pour 100 ans. Man je suis pour. Bu ko defee politiciens yi dem wuti leneen luñ def, politique jeex Sénégal. Aha, ñu continuer tabax réew mi, parce que pétrole mu ngi ñëw, gaz mu ngi ñëw. Armée bi soxlawul daraw askan wi. Na armée bi jël état bi, jarul def ministre, jarul def directeur, jarul def dara. Na président bi nekk ab général wala lu mënti doon, ñuy liggéey réew mi. Ku tegul si yoon, ñu teg la si yoon. Réew mii Sénégal fi ñu toll nii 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 nii, faw nit kuy dóore daal di koy jël. Sinon je m'en fiche bi day daal di continuer, je m'en tape bi day daal di continuer. Gis ngeen jamono ji, y a 10 millions de politiciens léegi ci langue politique bi, parce que xam nañu buñ duggee politique, nga nekk ministre wala nekk directeur, da ngay ñëw nga enrichiru si ndoddu askan wi. Askan wi tax nga falu, amuñu vélo, yow nga am 5 8 8. Askan wi tax nga falu, amuñu tàngal mant, yow nga am conteneeru ceeb. Loolu laa gis sunu réew. Ay nit yoo xam ne dañ doon nekk 12 ans de pouvoir, jékki-jékki ñoo wor, te alal gu ñu am yépp ñu ngi ko am si 12 ans de pouvoir bi. Fu ñu jëlee alal googu? Bu ma déggee démb si benn émission Farba Ngom mu daal di wax wax joo xam ne daf ma yéem. Mu ne Clédor Sène, Dame Mbodj ak moom ak président toog nañu ak ñeneen. Xam nga ni loolu tey moo tax ndaw ñu bari mer. Kan moo organisé pour ay Dame Mbodj wala ay Clédor Sène ñëw toog ak président? Benn président Dame Mbodj lan la mën a apporter président Macky Sall? Lan? Président Macky Sall bañ koy fal 2012 xamul kuy Dame Mbodj te dañ ko fal. Président Macky Sall bañ koy fal 2019 xamul kuy Dame Mbodj te dañ ko fal. Xale yi ngemb woon, dévoué wu, gëm président Macky Sall, xale yooyu ñu ngi fi ba léegi. Ñooñu la président wala recevoir, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñu continuer. Waaye du ay recevoir ay Dame Mbodj, ay Clédor Sène.
Ñii ñu jox leen ay hectares, ñii ñu jox leen ay kër, ñii ñu jox leen ay oto. C'est frustrant. Jamono jooju ñii di xeexal président, ñii di xeexal nguur, ñii di leen di taxaw, mënuñu am tàngal mant, mënuñu am audience. Pour ñu teg leen bët sax problème la. Bu ngeen ñëwee permanence, bu booy jëmee si yéen sax, yéen a ngi wut seen garde corps ñu bëmax leen. Lu ñu teg suñu ay gët la. Du dëgg, du yoon. Tey Sénégal gii bu commencé di yàqu, ñoom Dame Mbodj seen loxo mu ngi ci biir. Sénégal gii bu commencé di yàqu, ñoom Clédor Sène ñu ngi ci biir. Grâce à yenn ndaw yi nag toog défendre seen république moo tax Sénégal googu yàquwut. Ndaw ñooñu ñoo mérité woon joko njal. Ndaw ñooñu ñoo mérité woon jaajëf. Ndaw ñooñu ñoo mérité woon jërë ngeen jëf. Te bëriwunu. Ndaw ñooñu xeex ba tey république bi demul à terre. Militaires yi xeex, gendarme yi xeex, policiers yi xeex, ba terroristes yi bëggoon terroriser sénégalais ñu ne leen normal. Ñooñu ñoo jaroon recevoir, ñooñu ñoo jaroon jaajëf, mais pas ay Clédor Sène, pas ay Dame Mbodj. Loolu gàcce la, loolu gàcce la, parce que Dame Mbodj tojut fen, Clédor Sène tojut fen. Encore une fois, Dame Mbodj tojul fen, Clédor Sène tojul fen. Moo tax ndaw ñi ñu gën a xamaat luy politique. Fan yii yëpp ñu ngi dégg ñu naan waxtaan, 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 que Ousmane Sonko mu ngi négocier. Lu ma leer nañ la, lu ma leer nañ. Ousmane Yera bi ñuy wax, Ousmane Yera nga xam ne yéen a ngi koy gis si journaux yi, man dama ko xam. J'ai son numéro téléphone, dañuy wax téléphone. Barki démb ba ñu mujjee gis, daf ma sax saaga di kaf. Ousmane Yera daf ma saaga, mu ngi ma fekk benn bërëb, mu ngi gaare 4x4 am bu ñuul, Toyota. Am benn kilifa boo xam ne maak moom ñoo taxawoon di waxtaan ci otom. Si la Ousmane Yera gaare, ñu toog di waxtaan, mu ànd ak kilifa googu dem. Kilifa gi ne ma: "Xaar ma, maa ngi ñëw." Ma toog di xaar ba mu guddi, ma ñibbi. Le lendemain ba ma gisante kilifa gi, mu ne: "Kali, démb maa ngi jéggal, dama guddi, dañ demoon Cap Manuel." Mooy dañ demoon si Ousmane Sonko. Kilifa googu ak Ousmane Yera dem nañu. Tey la lan? Vendredi. Démb la jeudi. Li may wax ni mercredi, mercredi, mercredi soir, mercredi soir, non, pas mercredi soir, mardi, parce que démb la jeudi, mercredi la ma ne dañ demoon si Ousmane Sonko. C'était le mardi, mardi bi passé, vers 21 heures. Ousmane Yera ak kilifa googu dem nañu Cap Manuel di toog ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu ngi négocier. Te pourtant Ousmane Sonko boobu moo doon woote gatsa gatsa. Ousmane Sonko boobu moo doon ne nañ def président Macky Sall Samuel Doe. Ousmane Sonko boobu moo doon ne na ndaw ñi dem palais déloger président bi. Ousmane Sonko boobu moo doon naan président warul fekkee 2024. Yéenam la doon waxee. Bu jàppoon président Macky Sall, da koy tëral, da koy rendi. Police, gendarmerie def liggéey bu am solo ba ñu jël Ousmane Sonko ne ko karek tëj. Jarul négocier, jarul waxtaan, na tëdd penam. Ay nitam yi nga xam ne dañoo bëgg pour yàq Sénégal, ñu tëdd seen pen. Sénégal continuer di dox, amul recul. Négocier pour lan? Waxtaan pour lan? Libérer Ousmane Sonko pour lan? Te mu def ay délit, délit yoo xamante ni ñi nga xam ne ñu ngi ci kaso bi, ñu bëri defuñu genn wàll délit boobu. Parce que am na ñoo xam ne seeni soxna moo doon bëgg am doom, amuñu luñ jëndee ordonnance, ñu dem sàcc ji rek tàngal mant, ñu tëj leen si. Am na ñoo xam ne tabaski yi ñëw, ñu dem wuti xar, ñu sàcc leen, tëj leen si 1 an, 2 ans. Benn Ousmane Sonko taxaw ne appel à l'insurrection, mooy génn leen ngeen xeex. Xeex googu tey moo tax sunu ay ndaw yu bëri, cinquantaine de jeunes, ñu génn àdduna. Appel à l'insurrection boobu tey moo tax ñu taal ay bus Dem Dikk du jeex. Appel à l'insurrection boobu moo tax tey ñu taal ay Auchan. Appel à l'insurrection boobu moo tax tey ñu yàq ay BRT, perte si ay milliards. Appel à l'insurrection boobu moo tax tey dëkk bi tàng jër. Kan moo ko def? Ousmane Sonko. Gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn baay. Moo def jëf ju ñaaw jooju, parce que ñëpp xam nañ fu mu bokk. C'est un rebelle. Rebelle bëggul jàmm, bëggul salaam. Rebelle moo àttan fekk la fi nga toog, jël paaka rendi la, daal di jéggi dem. Il fait partie de la famille. Moo tax kooku du ku ñu war a amnistier.
Du ku ñu war a baal, du ñu ku ñu war di négocier. Je suis contre pour la libération de Ousmane Sonko.